Serigne Touba kooku sëñ bi njariñ lu faw xala. Ñu ngi sant bu baax tey tuub bu wér nag, di jéggalu ci kàddu yi. Lu ci dëng ñu nga xam ne seen jëmm yi la, lu ci jub ñu ngi koy sante Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Tuubaat bu baax la.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir, nee naa la ki ñu la tuppee mënuñu la koo tuppee ngay mel na neen, ndax turu Serigne Bassirou rek dafa diis, ba tax na ku ñu ko tuddee rek da ngay yor ca jikko ja, jël ca jikko ja, jël ca melukaan ba, macha Allah. Waaye nag ñun mënuñoo nekk murit te sant ñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax yaakaar naa ne bu ñu nekkee ay murit, Maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo tax ñu nekk ay murit, comme ni ko cur Maam Bambi di ko waxee. Ba tax na nag Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima moom mooy bët bi, ndax xam naa ne li ci peru bët bi moom mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye li ciy weex yëpp moom mooy Serigne Touba. Ba tax na ku ko bëgg rek dañuy daal di bëgg Serigne Touba, bëgg Maam Cheikh Ibra. Ba tax na ndimbaluk Maam Cheikh Ibra dafa dugg ci biir nit ñi, jaxasoog suñu deret, ba dañoo rus a def yoo xamante ne nii sax, macha Allah, nitub Maam Cheikh Ibrahima Fall wala taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko gisee rek gëm-gëm gi wala dara da koy xaw a kii nii bu baax a baax. Ba tax na nag dégg ngeen li nga xamante ne nii moom la Cheikh Mouhamadul Bachir wax, waaye nag Serigne Touba moom moo wax nee na man sama ñoñ ma bëgg ko, bu nekkee ci leneen maa koy fekk fa mu nekk ne ko coppet def ci moom jikko ja ma bëgg. Kon xam naa ne Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na la coppet ca fa nga nekkoon, def ci moom jikko ja nga xamante ne nii moom la Maam Cheikh bëgg nga mel ko. Yàlla na la Maam Cheikh jàppale. Waaye nag mbokk yi, ma di leen wax que ne nag seen Zoom li tax mu teew fii, jëwrin Baara Sène moom lañ tuddee cant gi, te jëwrin Baara Sène dafa nekk kenn ci ñun, nekk kenn koo xam ne dafa sori ci ñun. Lépp lu ñu def ci cant gi rek dañu koy daal di xeeb ndax Serigne Bara ak Soxna Fatou. Kon mbokk yi, dinañ leen wan li nga xamante ne nii moom moo fi am. Cérémonie officielle bi na ko ñëpp xaar. Première partie bi moom moo nekk nii, waañ bi ak tuuti waxtaan. Deuxième partie bi cérémonie officielle, troisième partie bi di cant gi. Kon xaar leen ko te xam ne fii lay xewee ak seen Zoom. Bu leen ko raté te bu leen ko tardé. Kañ ngay coupé? Téléspectateur seen Zoom, comme ni ma leen ko waxee woon ci waañ wa rek, ñoo ngi daal di nii nag di topp cant gi ba léegi. Soxna si nag muy Soxna Fatou daal di dugg ci biir kilifa diine yi, fas yéene leen a yóbbu li nga xamante ne nii rek moom moo di bernde. Ñu nekk kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ki ko toggal xalifa di sëñ Modou Amdi Xari Fall. Macha Allah, borom ndogu yi, yaakaar naa fii may taxaw nii ñu bëree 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 bëri, yaakaar naa ne war naa leen ko ci li nga xamante ne nii moom moo di ndogu li. Tey nag ñu daal di fas yéene séq ak ki nga xamante ne nii moom moo di Soxna Fatou ci fenêtre bi ñu taxaw, ndax nag ay kéemtaan moom moo fi nekk, te it histoire la. Su ko defee dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo ak téléspectateur u seen Zoom. Moom nag moom mooy borom cant gi, di taalibi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Fatou, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, delloo ziar sama xarit, maa lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, tey sàkku nga dima ko ñaanal saa bu ne. Di ziar sama liggéeykat yi ma àndal suba ba tey noppalu nu, mën naa ne démb leen ko tàmbali sax, wax dëgg yaa ñu doon ay jàmbaar loolu. Waaw, fii ñu taxaw nag, gannaaw bu ma nuyoo ba pare, ñi may seetaan di leen siyaar, maa ngi siyaar képp koo xam ne mu ngi ci kër gi ñu taxaw, ndax fii mën naa ne bi ñu demee jumaa ji sax nee nga ma waxal, ma ne la du ma wax, waaye fi ma fi duggee rek deret day yëngu, moo tax fu ma jaar damay wax, ndax mën naa ne Cheikh Ibra lu ci baree bari fii la ko defee. Jamono bi nga xam ne sëñ bu mag bi mu ngi fële ci kër gu mag gi, fii la ndogu yi lu ci bari fii la daan jógee, wala lekk yi mu ko yóbbul fii la daan, fii leen ko daan toggee mu jóg. Moo tax mu waxoon fi ne képp ku fi ñaq rek sa ñaq woo mën na la tàbbal sa aljana. Fii la ko daan waxee. Sëriñ Amdi nag daa doon sama xarit, borom kër gi daa doon sama xarit ci zaahir, doon sama xarit feneen. Moo tax booy xool ci njabootug Cheikh Ibra, moom laa ci gën a wéerul te moom laa ci gën a tiitaroo tamit, ndax ku ne gis na pas-pasam ci yoon wi, te pas-pas mooy lépp, ndax arab sax na ko innal fawaida fil aqi, njariñ yoo mënti gis rek ci pas-pas la tënku. Kon damay wax ne sëñ Amdi Khady Fall li muy def ci yoon wi, mook yeneen Baye Fall yi mu ko àndal, xalifa yi nga xamante ne ay xalifa yi Cheikh Ibrahima Fall lañ, mën naa ne ku leen xool te am xel te bëgg lu baax rek doo tala noppalu benn yoon. Man nag doxewuma tricher, ndax booy xool bu dee sama jëmmi bopp ju xeebu ji, li ma nekkoon moo ma gënal fuuf, ndax xale laa te jàngoon naa, àdduna soxla na ma fii ma toll, waaye mënuma ci dara, ndax xol bi ak jëmm ji, jëf jéeg lépp dama ko tënk fas yéene koo jox Cheikh Ibrahima Fall. Li may rëccu rek mooy li ma tàmbali sama ginnaaw, loolu rek laay rëccu, te mën naa ne mosuma mooy Yàlla, waaye xaj na maanaam fu zaayre fi nga daan dem ñu naan diw de fee la dem, loolu moo ma métti, te fi ne mu ngi raxasu, ndax tey képp koo xam ne mu ngi ma daan ñàkk a jox war ma rek mu ngi may jox war ma. Loolu nag du ci man, ci sëriñ bi la.
Dama koy sant bu baax a baax a baax. Moom Cheikh Ibra nag moo ma def nii ma mel, moo ma def nii ma mel. Tey bu dul woon moom, mën naa ne kon ba tey maa ngi nekk fu may mooloo, waaye moo ma def nii ma mel. Te it yëg-yëgam laay doxee, maanaam ngërëm rek laay sàkku ci moom, bëgg-bëgg it laay sàkku ci moom. Moo tax su ma ko sañoon sax wala ma bañ mu compliqué, dama naan maa ngi koy ziar, maa ngi koy nuyu di ko ziar, ndax li may wax am naa ci firnde bu baax. Di sant bu baax nag, di sant Yàlla bu baax, ndax mën naa ne Yàlla moo may wan ak taalibe, Yàlla moo may wan ak taalibe ci Cheikh Ibrahima Fall. Mënuma àggale.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, mu mel ni nag soxna Fatou, wax dëgg Yàlla yaramam daw na, te ku mu doonoon yow aussi sa yaram dina daw, ndax nag dafa am lu jafe loo xamante ne nii ñun kenn ñun ñi fi taxaw dañ koo bëggoon a am te mënuñu koo am, wax fa dëgg neex Yàlla. Kon soxna Fatou, xam naa ne comme ni nga ko waxee rek, Mame Cheikh Ibrahima Fall a ngi ci sa wet, li mu doon yéen ñaar la. Ñun itam ñu ciy sàkku bu baax a baax a baax a baax, di wax ne Mame Cheikh Ibrahima Fall moom lépp lu mu bëgg nga def ko wala melokaan bu mu bëgg nga mel ko, incha Allahu rabbi di nga ko mel, di nga ko def bu baax. Moom nag dafa am yëg-yëg goo xam ne xam naa ne mbokku téléspectateur seen Zoom mënatu la àggale. Dañuy daal di bàyyi sëñ Yankoba mu daal leen di jëlal kër gi, ndax kat am na ñu nekk fu sori foo xam ne ñu ngi ñuy seetaan te amaana bëgg nañoo teg seen tànk fii te mënuñu ko. Kon ñu baaxee leen rek, ñu wan leen kër gi, ngeen xam ne fii la Maam Cheikh Ibrahima Fall defee lu bëree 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 bëri. Kon jëwriñ Yankoba, maa ngi lay bàyyi nga daal di wan mbokku taalibe yi kër gi ak pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Jërëjëf. Téléspectateur seen Zoom, comme ni ma leen ko waxee woon ci waañ wa rek, ñoo ngi daal di nii nag di topp cant gi ba léegi. Soxna si nag muy soxna Fatou daal di dugg ci biir kilifa diine yi, fas yéene.